أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yow sama mbokk jullit, yow sama am di jàmm, yow sama soppe, yow sama xarit, lii ay laaj la ak ay tontu yu aju ci wàllu mbuurum koor, te mooy zakatul fitre. Kii moo ngi laaj ban waxtu ci lañuy wax ne zakatul fitre nekk na lu war. Zakatul fitre moo ngi nekk lu war ci li nga xamante ne moom mooy bés bu mujj ci bésu koor gi, mooy bés bi nga xamante ne ci la ñuy ne suba moom mooy korite. Ci bés boobu noonu timis bu jub bu duggee rek zakatul fitre ñu génne ko nekk na lu war, nekk na lu war ñu génne ko timis ba mu duggee ba avant ñuy julli iid bi, julli korite bi. Diggante boobu mooy waxtu bi nga xamante ne dafa war ñu génne li nga xamante ne mooy zakatul fitre. Ñaareelu laaj bi, ki nga xamante ne moom dafa takk soxna laata timis bi di dugg ci jour bu mujj boobu noonu, ndax kooku daf ko war a génneel zakatul fitre? Ah kay, daf ko war a génneel zakatul fitre, parce que kooku zakatul fitre war na ko, parce que ba mu koy takk fekk ne waxtu bi duggagul, waxtu bi comme ko duggagul rek war na ko. Ki nga xamante ne dafa juddu tamit laata timis bi di jot ci bés bu mujj boobu ba léegi ci bésu weeru koor bi, kooku tamit dañ koy génneel zakatul fitre. Ki nga xamante ne tamit dafa tuub laata waxtu timis boobu tamit di dugg, kooku tamit dafa war a génnee li nga xamante ne mooy zakatul fitre, su ko mënee, su ko mënul ñu génneel ko ko. Naam. Kii moo ngi laaj ki nga xamante ne dafa ëmb nekk xale, ñu ëmb ko ci biir yaayam, est-ce que kooku dañ ko war a génneel zakatul fitre? Ah kay, zakatul fitre boobu noonu nekkul lu war ci moom, war ñu ko koo génneel, mais mën nañ ko koo génneel mu nekk loo xamante ne daf ci am tuyaaba, bi maanaa nekkul lu war ci moom, waaye daf ci am tiyaaba su fekkee ne génneel na ko ko. Ki nga xamante ne moom dafa faatu te fekk ne zakatul fitre nekkoon na lu war ci moom ñu génnee ko, mu génnee ko, waaye mu daal di faatu, waaye moom mënoon na ko nag laata muy faatu, moom mënoon na ko, moo yoroon dépense boppam. Kooku bu faatuwee boobaa dañuy jël ci alal bu mu bàyyi ñu génneel ko zakatul fitre. Ki nga xamante ne moom jirim la, waaye jirim boobu noonu am na alal boo xamante ne moom daf ko moom, mu am ko xamante ne moom moo ko yor, kooku noonu yor ko, yor jirim boobu, waaye yoraale alalu jirim bi, dafa war a génneel jirim boobu noonu zakatul fitre ci alalu jirim bi. Kon mbokk yi, lii moom mooy laaj ak tontu yi. Ñu ngi ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.